عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu ngi siyaare kilifa yépp, rawatina njabootu Cheikh Mat Fadal gi fi teew, di ñaan suñu borom def barke ci bis bi, ci seen teewaay boobu. Waa ji Jaañ nag duma ko tudde mbaam sax, ndaxte mbaam amal na njariñ Tuubaa, ku ne ku xam Tuubaa xam ko. Damay bañ mbaam yi mere ma. Waaye ku xam calendrier maçonnique bi da ngay xam ni ab franc-maçon la boo xam te nii nëbbut ak franc-maçon daanaka, ndax ñoom luñ bëgg a dëgëral rek dañuy mel ni koy weddi, noonu la ñuy doxee. Yim laal nag ci yoonu murit ak ci sëriñ bi, bu fekkoon yoonu murit day jëmm, day mel ni xol ba la laal, ndax mbindum sëriñ Tuubaa la laal ak jumaam ji, te ñaar yooyu daa àggoon sëriñ bi sore sori. Moo tax keroog ba maam Cheikh Anta fekkee sëriñ bi, sëriñ bi fekk ko ci melaw doy waar, melaw woo xam te nii mënees koo nett li am murit. Commencé jël yére sëriñ bi di fóot, dajale ay dàllam ak i gaalam. Sëriñ bi dadi ko: Cheikh, teg maa dajale sama xalima yi may tagge sama sang bu tedd bi. Kon mbindum sëriñ bi la attaqué. Loolu nag li ko waral mooy li ma wax léegi ci calendrier maçonnique bi. Ku ne xam na ni Sëriñ Touba mi ngi doog a am 100 at ci kaw suuf, ci biir suuf, ci zahir. Te ku ne xam na ni ñoom dañuy wax, ñoom franc-maçon yi dañuy wax toujours ni gépp kuréel koo gis bu xasee am 100 at, lu mu màgg màgg day daanuwaat. Waaye dañoo gis ni yoonu murit dafa am 100 at di gën a kawe, di gën a yëkkatiku. Moo tax ñu taxaw temm ngir attaqué ko wala yàq li nga xam te ni mooy njàngaleem Sëriñ Touba bi. Moo tax mu laal li gën a rëy ci yoonu murit, muy mbindum sëriñ bi. Sëriñ bi mbindam bi nga xam te ne wax na ni moo raw suyoox yi def tarbiya ak yi def tarqiya. Am mbindam ñoo leen gën a gaaw ci yéegal nit ba àggale ko ci Yàlla. Mbind moomu la jël attaqué ko, wax ni mbind mi am nag manqué, war nañ ko mën a corriger, war nañ ko mën a xoolaat. Daa am mag mu waxoon sëriñ bi ni ko: yaruuqu lahul maana ka riqati lafzihi. Nee na sëriñ bi ay waxam maanaa meeg baat yi amul lenn lu ci nit mën a contesté, ndax neexaay bu mu neex ak am solo bu mu am solo. Lii nag yàgg na koo def moom Omar Diagne, yàgg na koo def lool. Waaye nag li kulli shay'in sabab wa li kulli shay'in ajal, mbir moo gis am na fu muy yem. Ndax murid daan nañ romb ay waxam jamono bu nekk muy wax lu métti, lu koy metti lu ci seen biir nekk. Waaye buñ jógee tey di ko mettiloo nii, sëriñ bi ci boppam moo ci dugal loxoom, ndax murid bu nekk fu mu mën a nekk ci kaw suuf mi ngi koy metti. Kon nag nii mu méttee murid yi, naqari leen, naqaree leen, noonu la naqaree suñu borom subhaanahu wa taala, noonu la naqaree yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Lii nag bu Musaa am ci kaw suuf, liñ daa def mooy ihdaaru dam lañ daa def. Maanaam dañuy wax ni diw mi wax lii kat deretam dagan na. Kon Omar Diagne bis naka bis ba mu tëbee di wax ci Sëriñ Tuubaa, booba la deretam daganoon. Képp ko rey amoo fitna, amoo ab àtte bu ñu la def ci diine. La tax mooy innama jazaau alladina yuxaaribuna allah wa rasulahu wa yas'una fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfa min al ard. Imaam Baxawi bi mu firi aaya bi neen daa mel ni suñu borom daa mer mi wax fii. Omar Diagne na ci ñooñu la bokk. An yuqattalu, maam ñu rey leen rey goo xam te rey gu métti lay doon, aw yusallabu, mbaa ñu wékk leen, aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaaf, wala ñu dagg loxo càmmoñ ak tànk ndijoor, aw yunfa min al ard, wala ñu génne leen. Moom nag loolu dal na ko, ndax yaakaar naa fi ne nii moom mu génn dana jafe lool, mu génn dem ci ab jotaay dana jafe ci moom lool, ndax murid yëpp a ngi ko jàppal mer, te ku jàkkaarloo moom la nga fas yéene mooy jëflante ak moom. Kon nag wax ni ab ragal la nag, ndax ab ragal mooy def li muy def, ndax li wax keroog bañ ko tiimee wal fajiri muy lox ginnaaw Yàlla, man mii maa tax muy dundaat ba tey. Te ba mu génnee la commencé di wax ay wax ak di kiyaat. Wax ni lépp la wax, moom mi koy wax sax comprendre li muy wax, ndax ñi koy wax loo muy lobby maçonnique nekkuñu sa biir Sénégal, ñooñu koy wax loo maanaam seen calendrier mooy yoonu murid, tasaare yoonu murid, ndax gis nañ ni ak.
Sénégal te li tax jaxasoo mooy yoonu murid, te li tax jaxasoo mooy Sëñ Tuubaa ko mbindam, mbindum Sëñ Tuubaa moomu nag mu jël ko di ko attaqué ak jëm. Sëñ Tuubaa daa waxoon ni bala maa bàkku sama jumaa ji àgg koy jullil ci lay bàkkoo woon Ahmadul Xadim. Kon nag defi na àddina, defi na monde bi, defi na yoonu murid. Ñuy ñu ngi interpellé état Sénégal nu mu gën a gaawee mu jël ay mesures ci waa ji.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.